Criminalité. Alors moom ci boppam mu ne moom dafa fan Abdou, moo tax mu def lii.
Ah, palais de justice la amee woon, oui, première audition.
Première audition bi.
Si dossier bi, oui.
Dossier bi foofu la commencé. Alors moom ñu jàpp ko, Abdou Nguer ak ñi nga xam ne moo doon les journalistes là qui étaient là-bas, ñoom tamit ñu bàyyi leen, ñu jàpp ko.
Nos deux confrères.
Vos deux confrères. Je pense que lii laay wax ne deux poids deux mesures baaxul si dëkk.
Baaxul si dëkk.
Baaxul si dëkk. Parce que Abdou Nguer, comme nga wax le cas de Azoura.
Azoura, oui.
Man su ma doon conseiller waa Pastef, dafa am loo xam ne bu ko nit melee, waru leen jege, waru leen laal. Loolu mooy dëgg.
Loolooy dëgg.
Loolu mooy dëgg, c'est-à-dire dañuy nekk da ngay woote rupture. Rupture boo xam ne ñëppay tolloo ci justice, ñëppay tolloo ci lépp loo xam ne lépp, parce que li ñëpp bokk dañ koy waxtaanee ba nga xam ne dinañ ci trouver un consensus. Kon mënul am deux poids deux mesures.
Merci beaucoup.
C'est pas possible. Abdou Nguer, dañ ko jàpp, yóbbu ko fan? Instruction lañ ko yóbbu.
Instruction ba pare toppewaat ko yeneen.
Yeneen charge loo xam te pourtant loolu indiwu ko fa woon. Non, loolu indiwu ko fa woon. C'est-à-dire moo tax mooy wax suñuy wax dañuy wax suñu aqulaa taala.
Cybersécurité.
Non, c'est pas normal, du dëgg yoon. Man je pense que nañuy rectifier, bàyyi ko mu ñibbi këram.
Merci.
Loolu mooy dëgg. Azoura Fall, fan lañ ko yóbbu? Flagrant délit.
Flagrant.
Ñu ne daanaka dafa warul.
La veille de son procès ñu mu am.
Te rafetlu ma premier ministre lu leen di ko seeti, ma rafetlu ma loolu. C'est-à-dire c'est la veille de son procès nga day mel ni, c'est-à-dire yaa ngi leen demal xel yi. Parce que ñu ay doomu aadama lañu. Dañuy réfléchir aussi. Même bu nekkul sax, même bu nekkul, yaa ngi pousser les gens à réfléchir que il a été en quelque part Dugal na si loxoom.
Dugal na si loxoom.
Te mën na sax xëy na sax mën na ci bañ dugal loxo, mais nit ñi dañuy am ñaaw njort boobu. C'est ça la réalité. Beneen bi mooy ñu yóbbu ko fan? Flagrant délit.
Flagrant délit. Pendant ce temps
Pendant ce cas yeneen dossier ñu am nga instruction, mais da ngay dem ba mujjee bi Sénégalais yi dañuy ne ah mais attention, il y a quelque chose qui ne va pas.
Qui ne va pas.
Mais loolu mooy dëgg, c'est-à-dire nañu jox ñëpp ku nekk sa chance ci justice.
Merci beaucoup.
Parce que gis nga justice, encore une fois, c'est le socle d'un pays.
Nga terminer foofu.
Al mizan. Yàlla daf ko wax.
Merci.
Ni ñuy bàyyi xel ci justice. Justice boo xam ne dafa nërmeelu mooy dëkk ba def nërmeelu la.
Merci beaucoup.
Te nañu bàyyi xel ci loolu.
Merci beaucoup. Allez-y, Mor Khoudia Fall, est-ce que vous partagez les mêmes idées par rapport ak Moussa Bey li mu wax ci justice deux poids deux mesures?
Voilà, évidemment wax naa ko sànq. Parce que ku gis ni yoon bi di doxee fii ci biir Sénégal. Voilà, man dama ci am gàcce, am ci mbetteel. Parce que Yàlla xam na ni bokkoon naa ci ñi nga xam ni gëm naa ni tey régime bi buñ fi ñëwee, donte ànduma ak ñoom, mais lu bëri dina changer ci wàllum yoon. Parce que Macky Sall kenn jëlewu ko fi ndax ñàkk liggéey. Waaw, li ñu ko fi jëlee justice si la bokk. Justice boo xam ne ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, ah, ak jël say nit nga jàpp ne yow fi mu nekk lépp lu ñu def dagan na, lu ñeneen ñi def daganu. Boo ñëwee si te lenn moo li tax ñuy def noonu comme kaawu Azoura Fall. Azoura, président de la République la njëkk a saaga. Moo njëkk a saaga président de la République.
Avant muy prêter serment même.
Mu jul fenn. Voilà, mu ñëwati saagawaat président de la République Macky Sall. Boo lewu suba ak ñi ànd ak Macky Sall ñëpp la boo saaga. Léegi lan moo leen may loolu nag? Parce que ñoom jàpp nañ ne fi mu nekk nii ñoom affaire majorité la ñuy wax, te majorité boobu amu fi. Voilà, majorité boobu amu fi. Tey boo jëlee élection législative, ñaata la ñu am? 1900 voix la ñu am. Opposition bi yëpp boo leen boolee ñu am 1600 voix. 130 députés ak 35 députés. Xam nga ni lii di yoon. Lii nii lañ war a dialogue bi fi mu nekk nii. Ñoom lii lañ war a indi.
Moo tax dialogue bu am solo lii.
Mais pour man jarul dialogue parce que l'opposition a vocation de s'opposer. Voilà, le pouvoir a vocation de gouverner. Ñoom lañ fal avec 54 %. Population bi woon leen kon ñëw leen ngeen gone seen projet bi ñu doon wax ak seen livre solution bi nañ ko génne. Suñ ko génnee teg ko, opposition bi bu gisee loo xam ne jaaduwul mu opposé ko. Ñun loolu la ñuy xaar si ñoom. Mais le problème Opposition bi du foofu.
assemblée doo ñëw.
Xam nga lan la ñuy xaar si ñoom? Li nga xam ne moom lañ digoon askan bi, am nañ fal nañ leen 54 %, laaj nañ majorité assemblée nationale, nañ jël seen projet bi comme neneen am nañ projet ak seen vision 2050 boobu. Loolu la ñuy xaar si ñoom, wante xaaruñu par exemple tey ab président de la République boo xam ne yaa ne je veux des DG forts, des ministres forts. Xaaruñu ay DG forts. Xam nga lan lañ xaar? Ay ministres yoo xam ni ay ministres ak ay DG yoo xam ni dañuy traduire vision président de la République en programme.
Merci.
Programme yooyu ñu traduire ko en projet, projet yooyu ñu traduire ko en plan d'action.
Loolu la ñuy xaar si ñoom, wante xaaruñu ñuy xool ay DG foofu ba pare. Loolu am na ko ba pare. Bu fekkee yow boo jëlee décret, ay DG yu fort ñooy jug taxaw nii ànduñu si lii, kon am nga DG bu fort, am nga un premier ministre super fort, parce que boo taxawee jël sa décret, premier ministre daal di taxaw daal ni le président va rectifier, kon kay am nga premier ministre fort. Loolu mooy li nga xam ne moom moo fi nekk. Ji nga kaaw Azoura Fall, dañoo tooñ ki nga xam ne moom mooy Abdou Nguer.
Dëgg la.
Nan lañ ko tooñee Abdou Nguer? Yow li nga koy tuumaal, ki nga ni si compte TikTok bi jàpp nga ki nga xam ne moom compte ba.
Loolu lañ ko Loolu lañ ko toppee.
Kon léegi lu muy defati? Ba pare président Ousmane Sonko da doon wax naan moom gëmul nga jàpp nit ba pare di wëri preuve. Lan moo tax ñu jàpp Abdou Nguer, xam ne ni ñu ko jàppee yooyu, ba pare ñu génnewaat ko si biir kaso bi, dem di ko indi ko yeneen chef d'inculpation? Man ñaari wax yooyu laa mënul gëm. Suba démb nga wax lii, tey nga ñëw wax lii. Président Ousmane Sonko moo waxoon ni moom gëmul justice boo xam ni dañuy jàpp nit ba pare, comme ni ko Macky Sall doon defee, dem di wëri preuve. Gis nañ ni noonu lañ def si Farba Ngom, noonu lañ def si Abdou Mber.
Malheureusement Noonu lay fonctionner.
Assane Diouf, lan lañ ko jàppee?
Saaga.
Injure, saaga.
Ay lu kii.
Ñu yóbbu ko instruction. Te saaga ku ne xam ne ni flagrant délit la.
Oui.
Yaa déterminé flagrant délit.
Déglu rek.
Vas-y, naa la tontu.
Kii nu mu tuddati, Azoura Fall dafa saaga. Lan ñu yóbbu ko flagrant délit. Loolu mooy li normal. Li ñu def ak Azoura Fall mooy li no Azoura mooy li normal. Mais lan moo tax ñu def ko ak moom ba pare bañal ko ñeneen ñi si des? Si même moment am na keneen koo xam ni da doon dañ ko toppee diffamation.
Looloo jaaxal
Xaw ma day jàppale Pastef, xaw ma, en tout cas jege na leen.
Arona Niang.
Arona Niang.
Pour ne pas le citer.
Diffamation lañ ko toppee, ñu yóbbu ko flagrant délit, daal di ko atte, jox ko sursis. Léegi lan moo tax ñeneen ñi nga xam ne da comme Abdou Mbaye Nguer mi nga xam ne diffamation lañ koy toppee, lan moo tax joxuñu ko, yóbbuñu ko kii?
Diffusion de fausse
Waaye non, loolu moo tax ma ni la lii nii justice la boo xam ne deux poids deux mesures la.
Merci, merci beaucoup.
ak Règlement de compte mooy li nga xam ne moom moo fi am.
Merci beaucoup. Acca Bassirou, yaakaar naa foofu di nga mën a positionné wu par rapport ak décortique si dossier yi ni mel. En tant que juriste, naka lañ mën a comprendre dossier bu Abdou Nguer nekk en instruction si jamono joo xam ne si mbéj si penc mi la waxe, te dossier bu Azoura Fall féete na boor, ndax moom si penc mi la waxe?
Xam nga, newul lépp lu ñu wax ci penc bi rek ñoo bokk même cëslaay.
Ah.
Déedéet. Xam nga, man souvent man j'ai des problèmes avec yenn opposants yi. Mosuma leen dégg ñu wax. Ba fi Bassirou Diomaye le président dafay poste, ñu yóbbu ko instruction pendant 11 mois, waxuñ ci, mosuñ cee wax.
Mooy li waxoon si magistrat ya.
Waaw, mosuñ cee wax. Pourtant poste Facebook la woon, mosuñ cee wax. Mais tey jii nii, c'est que ils sont tellement dans une politique politicienne. Donc je suis désolé quand tu dis que dafa am ay ay Affaire Abdou Nguer nañ ko tooñ, mais Abdou Nguer, est-ce que compte TikTok boobu lañ ko tudde?
Justice à deux vitesses. Non.
Moom lañ ko wooyee woon. Si loolu lañ ko enquête.
Bassirou, si loolu lañ ko wooyee.
Loolu kese lañ ko wooyee.
Man li ma wax dinaa ko wax de.
Itam si loolu noonu lañ ko
Est-ce que moom rek lañ ko
Loolu kese lañ ko wooyee woon nag. Après lañ ko extirpé si prison bi, yóbbu ko, tegal ko yeneen i charge.
Déglul, déglul, déglul. Est-ce que moom rek lañ ko toppee? C'est-à-dire que wax dañ koy déglu. Est-ce que moom kese lañ ko toppee? Je suis
Moo tax ñu ne la moom rek lañ ko toppee woon.
Toppee woon bokk wala topp.
Waaw, léegi tontu nga ko, tontu nga ko léegi, bàyyi ko mu continuer. Allez-y, continuer.
Suivre nañ fii plateau. Suivre nañ ko plateau.
Oui.
Avant ñu koy convoqué. Ba fii ba Badio Camara gaañoo. Qu'est-ce qu'il n'avait pas dit? Pensé ba ne Badio gaañu na, le directeur du budget décédé na. Xaw ma kan nee na war nañoo lii, mais loolu dañ ci war a leeral.
Loolu moo indi man mën naa la wax li Abdou Nguer wax. Dafa ne temps yi mbir mi metti na. Gis nañu Mamadou Moustapha Ba gaañu na, Mamadou Badio Camara aussi, Président conseil constitutionnel gaañu na.
Gaañu na. Directeur du budget.
Ah.
Directeur du budget.
Waaw, ah.
Ay ministre Sare bi ne nag.
Est-ce que loolu
Sare bi ne Moustapha Ba dañ ko rey dans des conditions troubles. Kooku dafa warul expliquer.
Conditions atroce, atroce, oui.
Waaw, kooku warul.
Loolu Allez-y, Bassirou.
Ci ñëw.
Non.
Alors quand un dossier existe, dossier su ñëwee ci procureur, li ñu am lañ la règle de l'opportunité des poursuites. Procureur ci boppam mooy xool dossier, ndax da ko yóbbu voie de flagrance wala da ko yóbbu instruction.
Si foofu lañ naan ndax dafa am kumba am ndey ak kumba
Non, moom laay ñëw, damay teg les principes ba pare. Loolu ñëw. Dama ne maanaam tey jii